Bismillah, alhamdulillahi wa kafa, wassalaamaani ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa, wa radiyallahu an cheikh alxadimi qaada allahu maxtaara lahu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ci seen yóbbalu koor tey ñu nekk seen juróomeelu bind, incha allahu. Seen ndongal daara Alioune Badara Ndiaye di leen ko andil ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam. Démb diggoon nañ leen ne leen buñ xëyee suba danañu indi waxi boroom xam-xam yi ci wàllu gisug weer wi, ñaata nit ñoo cay doy ak lan lañ ci war a sukkandikoo. Loola nag ngir respecté xam-xam, fonk xam-xam, ndax mënoon nañoo jël rek li imaamu Malik wax, ndekam ci moom la ñu sukkandikoo. Waaye ay wax boo koy wax doo xam fa muy àgg, moo tax da ngay wax rek mu yaatu ngir koo xam ne moom bëgg naa sukkandikoo feneen mu mën a am liberté, ndax xam-xam la. Xam-xam nag imaam Malik moomu ko, imaamu Shafii moomu ko, sunu boroom moo ko wàccee ci yonent bi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale ko. Waxi boroom xam-xam yi ñu tànn ci ñeent ñi nga xam ne mooy al madhabu arbaa, ñeenti mazahib yi nga xam ne ñoo gën a siiw, ñeenti école yi gën a siiw ci l'islam, mooy madhabu imaamu Shafii radiyallahu anhu, ak mazhabu imaamu Ahmad mi nga xam ne ku dégg xadis la, ak mazhabu Abu Xanifata, ak mazhabu imaamu Malik, imaamu daaril hijrati radiyallahu anhum. Wax bu njëkk bi mooy waxu imaamu Shafii ak imaam Ahmad, daanaka ñoom ñoo bokk luñ wax. Mazhabu abu ñaari mazhab yooyu, ñaari école yooyu, ñoom dañoo wax ne yathbutul xilaalu fi ramadan bi ru'yatin waxidin, wa huwa riwayatun mashhuratun an il imaami Ahmad radiallahu anhuma. Ñoom ñaar dañoo wax ne weeru koor moom bu ko kenn ku maandu gisee rek doy na. Imaamu Shafii ak imaamu Ahmad nee nañu weeru koor bu ko kenn ku maandu gisee rek doy na. Am na feneen ci mazhabu Shafii sax foo xam ne waxees na fa ñaar ñu maandu, waaye lii daal wér na ci mazhabu imaamu Shafii. Looloo tax ñu bare bari, moo xam sunu mbokk yi Ibaadu Rahmaan yi ak ñu bari ñi nga xam ne réewi naar yi, ñoom dañoo sukkandikoo ci wax ji. Kon képp koo xam ne gis nga kenn ko maandu nga sukkandikoo ci moom, ndax da ngaa sukkandikoo ci mazhabu ñaari kilifa yu mag yi, la nga def wér na, kenn warul la caa xas. Sénégal nag xasta bi rek moo ko yàq, ñàkk a maandu. Bu fekkoon ne dañoo jàng li boroom xam-xam yi wax, nga ne ah man diwa ma doy, foofu laa sukkandikoo, ñu ñaanal la jàmm, Yàlla nangul la, ma ne ah man day nangam laa sukkandikoo, kon damay xaar. Su ko defee ñun ñaar ñëpp ku nekk respecté sa moroom, coow du am. Waaye ku nekk day jël li ko doy ba noppi di xas moroomam naan ko la nga jàpp baaxut, te fekk lam jàpp kat kilifa gu mag moo ko wax ci diine. Kon loolu mooy ñaari waxi boroom xam-xam yooyu. Ñoom nag ñu ne leen ah yéen fu ngeen sukkandikoo loolu? Ñu ne xadisu Ibnu Omar radiallahu anhu. Ibnu Omar dafa wax ne tara annaasu alxilaala fa axbartu rasulallahi sallallahu taala alayhi wa sallam anni raaytuh fa saamahu wa amara annaasa bi siyaamih, rawahu Abu Daawud. Nee nañu ñooñu sukkandikoo ci xadisu Ibnu Omar. Ibnu Omar dafa wax ne benn jamono day nit ñi dañ doon seenu weer wi bi weeru baraxlu amee 29. Man ma dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yonent bi man de gis naa weer wi. Yonent bi daal di woor, daal di digal nit ñi ne leen bu subaa nañu woor. Am nee nañ xadis boobu la ñu sukkandikoo, muy wax bu njëkk bi. Waxu ñaareel bi mooy Abu Xanifata, waxu mazhabu Abi Xanifata, mooy ñi tudde alxanafiya. Alxanafiya ñoom dañoo tàqale, dañoo wax ne weeru koor dañuy tàqale diggante bu fekkee dañoo am 29 ci weeru baraxlu, asamaan si set wecc neex a gis, asamaan si set wecc neex a gis, ak bu fekkee ne asamaan si dafa xaw a lëndëm. Bu fekkee asamaan si neex naa gis moom, ku ko wax ne gis nan ko ak donte kenn ko maandu la, man na manees na cee sukkandikoo, manees na cee sukkandikoo. Waaye bu fekkee ne nag dafa xaw a lëndëm nga xam ne mënee su koo gis, deesul sukkandikoo lu dul ci ñu mottali wala boog mbooloo gis ko. Moo tax boo demee ci seen téere yi dañuy wax naan am na ñetti mbir ñoom, maanaam mashabu Abu Xanifata, ñoom am na ñetti wax yoo xam ne bu nekk wax nañ ko ci biir ngir mi. Wax bu njëkk ba dañoo wax ne weeru koor wi deesul mën a sukkandikoo lu dul ci ñaar ñu maandu. Am na ñu wax ne déedéet, kenn ko maandu rek doy na ci seen masab. Am na ñu ne déedéet, weeru koor daal mbooloo rek ñoo ci doy. Ñetti wax yooyu yëpp boo demee ci seen masab ba da nga ko fa fekk ak xàjjale yañ ca def. Mu des masabu imam Malik, te moom daanaka waxoon nañ ko ba noppi. Masabu imam Malik ñoom li siiw ci ñoom mooy, te boo demee ci Muxtasaru Xalil di ko fa wax, ñoom dañuy wax ne yathbutu ramadan bi kamali sha'ban aw bi ru'yati hadlayni aw jamaatin mustafida wa amma in naxala bihima anhuma la bi mufradin. Loolu boo demee ci Muxtasar da nga ko fekk, dafa wax ne weeru koor moom ci yii rek lay saxee: benn weeru baraxlu mat sëkk ba am fanweer, ñu xëy suba war a woor, wala boog ñaar ñu maandu gis ko, wala boog mbooloo mu bari gis ko, wala ñu toxale ci ñoom, toxale ci ñaar ñu maandu, wala ñu toxale ci mbooloo ñëw ne ah mbooloo nangam gis nañ ko, te ña ko toxal doon ñu wóor. Nee na ci lii rek lay saxe, waaye laa bi mufradin, kenn rek ko gis ak lu mu maandu maandu doyut. Mu mel ne dañ ne leen ah waaye yéen moom xadis bee nga xam ne boroom xam-xam yi nettali nañ ko léegi, lu ngeen ci wax? Te loolu sax ñaari xadis la. Xadis bee ñoom imaamu Shafii ak Ahmad sukkandikoo. Am na beneen xadis boo xam ne benn arabi la, maanaam benn waay bu dëkk ci àll ba, dañ doon séentu weer, mu ñëw ne yonent bi man gis naa weer wi. Yonent bi ne ko gëm nga Yàlla ak yonent bi? Mu ne ko waaw. Yonent bi ne ko nit ñi nañu woor suba. Su ko defee ñu ne waaw yéen xanaa da ngeen a yëgul ñaari xadis yooyu? Ñu ne ah ñaari xadis yooyu de gis nan ko, waaye xadis bu ci nekk ci ñaari xadis yooyu mook bi ñu wax ne Ibnu Amar moo ko nettali, bañ ko gëstoo teg ko ci nattu ko ci nattukaayu xadis yi, dañoo gis ne daa bari lu ci doyadi. Ñoom dañoo jàpp ne ñaari xadis yooyu dafa bari lu ci doyadi. Te boo seetloo xadis bu njëkk bi rek mooy bi Ibnu Omar bi, xeetu waxin wi xaw naa kiimaane tuuti, ndax dafa wax ne nit ñi dañ doon séentu weeru koor wi, man ma dem ca yonantu ba ne ko gis naa ko. Xam nga loolu rek xaw naa doy waar. Daa mel ne kon daa waroon a wax ne man ma gis ko dem ci yonantu bi ne ko gis naa ko, waaye fekk nit ñi ñuy séentu weeru koor rek nga dem ci yonantu bi ne ko gis naa ko. Xëy na sax dëgg la ci déggin bi ci biir man nga fee déggee waale ne moom da koo gis dem ne ko dem na ko dem wax ko loolu, waaye daal ñàkk gi mu ko ñàkk tudd saraxatan mu leer naññ, nga xam ne daa mel ne lu ko lëm ci biir rek, xaw naa doy waar. Nit ñi dañ doon séentu weeru koor wi, ma dem ca yonant, ma wax yonant bi ne ko gis naa ko. Wax jooju xaw naa kii, waaye daal natt nañ ko ci yeneen xeeti natt ba am ñoo xam ne gis nañ ne xadis bi doyu leen, ndax xadis ñaari xadis yooyu yëpp bañ ko nattee ci nattukaay yi ñuy natt xadis yëpp rek, gis nañ daal am na ay manqué manqué ba tax ñu ne ñoom mënuñu cee sukkandiku. Moo tax masabu imam Malik bii ñu nekk moom, nga xam ne yoonu murit la sëñ Tuubaa moom la leen digaloon, ñoom yooyu rek lañ koy sukkandikoo. Kenn ak donte lu mu maanu maanu rek daanaka doyu ci, donte am na ay wax yu sew ci biir. Ñoom it dañoo sukkandiku ci benn xadis boo xam ne Abdurahman ibnu Zaydin ibnu Xataab radiallahu anhu, dañoo wax ne Abdullahi moomu da doon xutba ci benn bis, bis boo xam ne yow mu sakki la, maa ñuy sikk saaka suba danañ woor ak duñ woor, séentu nañ weer wi gisuñu ko, ñu naan ndax weer wi dana feeñaat ak du feeñaat, suba danañ wooram déet. Da doon waxtaan. Ci biir waxtaan wi mu ne yéen mbooloo mi na ngeen yëg ne man de toog naa ak saxaaba yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ci bari, doon leen laaj ci wàllu weer wi, waaye dañ ma nettali benn xadis boo xam ne ci la ñu sukkandikoo. Xadis ba dafa wax ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi wansiku laha fa in shahida shahidaani fa suumu wa aftiru. Mi ngi ci sunanu nisaa yi rahimahullah. Neer yonent ba day saxaaba yi dañ maa nettali ne ma yonent ba day da leen daa wax naan na ngeen woor bu ngeen gisee weer wi, na ngeen woori bu ngeen ko gisee. Bu fekkee ne ñaari nit ñu maandu seede nañ ko, maanaam ñaari nit ñu maandu seede nañ ne ñoo gis weer wi, su boobaa mën ngeen a sukkandiku ci ñoom ci koor, mën ngeen a sukkandiku ci ñoom ci wàllu dog. Wa ala kulli xaalin wax yi la ci boroom xam-xam wax. Kon nag li jaadu ngir wax yi mën a wàññi ko mooy képp kuy def na nga ko teg ci xam-xam. Boo ne man imaamu Shafii laa sukkandikoo, kenn sañu laa wax dara, waaye nag boo ci sukkandikoo ba noppi nag na nga may kay sukkandikoo ci Abu Xanifata mu sukkandikoo ca moom, kenn bañ a xas sa morom. Sénégal ñàkk a jàng gi moo tax. Ñaareel bi mooy sariixatul islamiya, loolu lu mat a sàmm la te mat a xam. Sariixa digalut jullit ñi ne leen far force da ngeen a woorandoo, déedéet, loolu lu mat a xam la.
Sariya digalul jullit ñi ni leen par force da ngeen di woorandoo, déedéet. Maanaam jullit ñëpp woorandoo du farata. Bu amee nag dana rafet, waaye du farata. Sariya ñaari nit mën nañoo nekk ci genn kër, kenn ki am ndigalul woor, ka ca des bañ ko am, ka ca des bañ ko am, ci yu mel nii rek ma nettali. Waaye nag bokk na ci li ci mat a jàngat ci waxi borom xam-xam yi, mooy ñoom ñëpp liñ doon wax dañoo nekkoon ci jamono joo xam ne jamono yu dëgg la, jamonoy maandu, jamonoy xam-xam, jamonoy ragal Yàlla. Waaye mbokk yi, ku ne xam ne suñ jamono ji ñu daw ñu toll, nga xam jamonoy wax lu dul dëgg, jamonoy sos, jamono ji nga xam ne jamonoy fawda la, affaire tasaaroo, ku nekk di woote. Da nga gis ñuy woote ak yonant, da nga gis ñuy woote ak xutba, da nga gis ñuy woote ak wilaaya, da nga gis woote gu ne ñu di ko woote, te ku nekk am na ñu lay topp, nga xam ne nit ñi gëmatuñ dara comme ay xobi garab. Jamono ji njortu naa ne boroom xam-xam yii doon wax lii sax, bu ñu ñëwaatoon jamono ji, defe naa danañ far bàyyi ñaar ñu maanu sax. Waxuma la kenn ku maanu, waaye danañ far wax sax ne léegi mbooloo mu bare bare bari buñ ko gisul rek bu leen woor, mottali leen. Ndax jamono ji moom ëpp naa sukkandikoo ay kenn nit, ëpp naa sukkandikoo ci kenn nit, ndax nit ñi ñeme nañ Yàlla ci àgg ci ñeme Yàlla goo xam ne Limaamu Shafii mii ak Ahmad mii sax nga xam ne nee nañu kenn ku maandu warees na koo doyloo. Defe naa ne bu ñu ñëwaatoon ba gis jamono ji ni mu doyawaar, danañ wax ne ah, jamono ji mayeetut loolu. Loolu bokk na ci li mat a jàngat. Ñaareel bi mooy day am ñuy wax ci rajo yi, télé yi naan waaw, ab jullit daa war a mu wóolu moroomam, bu ko kenn gisee rek warees na ko doyloo. Daa xamul ne diine du xalaat, du war a doyloo. Diine ay texte la yu wér ci wàllu seede. Bu fekkoon ne benn jullit rek lu mu wax warees na koo doyloo ci wàllu seede, Alxuraan ba mu ñuy jàngal ci suratul Baqara, ba mu ñuy jàngal ci wàllu jëflante, wàllu lebalanteeg yooyu, daa waxoon ne bu ngeen koy def nag na ngeen wut ñaari góor yu maanu ñu seede ko. Waaw, lu tax mu wax ñaari góor? Mënutoo wax benn jullit rek, xanaa doylawut benn jullit, waaye dafa wax ne wala nu mu ko waxee di ca aaya ba dax maanaam wastashhidu shahidayni min rijalikum, na ngeen wut ñaari góor ñu maandu ci seenu góor, ay góor yoo xam duñ ay jigéen, ay góor ñu ñëw seede ko. Mënoon naa wax kenn, waaye teewut ñaar la wax. Mu tekki na fa in lam yakuna rajulayni fa rajulun wa imra'ataani, bu fekkee amu leen ñaari góor ñu maandu, wut leen genn góor gu maandu ak yaari jigéen yu maandu. Kon loolu texte bu wër la. Bu fekkoon ne benn jullit dong doy na, kon sax jërut ñu naan ñaari jigéen, dañ naan bu benn jigéen waxee rek comme ab jullit la nañ ko doyloo, wala ñu ne bu genn góor waxee nañ ko doyloo. Kon diine sukkandikul foofu. Kon lii mooy waxi borom xam-xam yi, kum ci neex na sukkandikoo fenn fa ko doy te gëm ko te bañ a xas moroomam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon suba ñu indi leen bindub ndax manes naa sukkandikoo ci ay jumtukaay wasaa'il yi nga xam ne yu bees la yi ci séenoo weer wi, takk ay xeetu lunette wala yooyu ñuy séenoo weer wi, ak ndax réew nangam mën nañoo gis weer wi, weneen weer beneen réew sukkandikoo ci ñoom. Maanaam li ñu tuddee ci xam-xam ittifaaqul mataalihi ak ixtilaaful mataalihi, maanaam nga xam ne réew nangam gis nañ weer wi, yéen waa réew nangam da ngeen war a woor wala waru leen a woor. Incha Allah suba nu ñëw ci bu soobee Yàlla ak la ca borom xam-xam wax. In uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.